Di leen balu àq itam ci coono yi ak liggéey bu métti bi ngeen liggéey. Waaye nag ñi ko liggéeyal muy Sëriñ Tuubaa jar na ko, ndax Sëriñ Tuubaa mi ngeen ko liggéeyal ak fi ngeen ko ko liggéeyale ak ni ngeen ko liggéeyee moo tax ma ne jar na ko.
Du kawe loolu.
Ah, xëy na dina baax, waaw, dina baax noonu. Mbaa du daanu. Ak ci guddi gi, guddee gi itam ajuwul ci sunu coobare, ajuwul ci nun, ajuwul it ci waa daayira bi, waaye mbooloo mi ni mu demee rek la. Topp topp mbooloo mi moo waral guddee gi, ndi ajuwul ci man. Ba tax na xëj na liñ ci bëgg na waxtaane lépp sax du ci xej, moo tax dama ci wàññi lu bari. Ndax li ma bëgg na waxtaane mooy xasida gi ñu ma ñaanal ma waxtaan ci, mooy xasida gu ñuy wax Saatul Muridiina, muy raaya. Te xasida gi, defe naa ni ngir waxtaane ci 20 bayit sax du xej ci guddi goo xay da ngaa sëlmal timis rek tàmbali ko ba julli fajar. Kon nag buñ ci bëggee waxtaane lu toll ni xasida ko toll noonu te mu guddi ba ñëw fi du ci xej, moo tax ma di ci tënk lu bari. Xam naa daañu ci barkeelu ay bayit, ndax ni ko waxee woon, ginnaaw daayira bi Xuraa'ul Xasaayidi la tudd, ci Sëriñ Abdul Ahad moo ko tudde, te lu mu wax loola la Yàlla wax. Te xasida yi sëriñ bi bi mu ko liggéeyee dañuy xasida yi benn bayit wu nekk day ràmmum murit. Sëriñ Tuubaa ne bala maa jóg man bis penc xasida yi day jeex, bayit wu ne murit. Waaw. Alhamdulillahi allazi xalaqal insaan wa allamahu al bayaan wa adaahu ila al yaqini wa sarrafahu bil haqli wa nutqi ala saa'iril xayawaan wa awdaha lahu al adillata liyastadi'a biha ala hilil muskilaati min hulumil akwaan wa ja'ala al urufa mafatiha al kalaam wa midraka nizam wa kansi asraril anam. Wala yumkinu fil wujudi nutqin bi lafsin ila bi arfin taam. Wal kalaamu murakkabun min al uruf, wal uruf murakkabatun min al alif, wal alif min an nuqtati, wa nuqtatu min al qalam, wal qalamu sirrullahi al baari jalla wa ala. Qaala lahu kun fa kaana bila kayfiyatin, fa subhaana mudabbiril akwaan alhaalimi bima yakunu wa ma xat kaan. Baax na noonu waay. Jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu muxaatiban li nabiyihi alkarim wa habibihi alhasim. Iqra bismi rabbika allazi xalaqa, xalaqa al insana min alaq. Iqra wa rabbuka al akram allazi allama bil qalami, allama al insana ma lam ya'lam. Wa ilmul huruf ilmun jalilun, wal alimul maahirul aarifu bihi qalilun. Falamma kaana ilmul huruf hakaza fil manfaati qaama sayxul xadim alayhi akbar ridwanin min Allahi taala al baaqil xadim, huwa al miwaanu samim wal alimul fahim bi tartibil huruf wa allafa al kitaaba muftatihan biha bi arfil xaafi. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla mi nga xam ni mooy buur boo xam ne bii moo bind doom aadama. Noo ngi sant la mi nga xam ne moo bind doom aadama, jox ko xam-xamu bayaan, ba noppi gindee ko jëmee ko ci xam-xam bu ñu wóolu te teral ko ci am xel ak aw làmmiñ, ba ñu xàmmee ko ci mboolem jur yi ñu bind ak ndundat yépp ak mbindeefi Yàlla yi, nit gën cee tedd. Yàlla leeralal ko ay tegtal ngir mu wan caa leerloo filli fitti ay pas-pas, maanaam lépp lu lënt wala lépp lu ñu war a wax wala lépp lu ñu war a leeral, doomu aadama man koo leeral ci xel mi ko Yàlla defal ak làmmiñ wi muy waxe ci mboolem xeeti xam-xam yi aju ci nekk téef yi. Yàlla def loolu nag, bi mu ko defee mu def ko ci araf. Araf nag mooy ubbikaayu wax, te moom la ñuy toftalee lépp lu ñuy nose ba mënees koo xam. Araf it mooy secret bindeef yi, kenn du mën a wax wax ju leer rek dafa aju ci araf wu mat sëkk. Wax ñu ngi ko jële ci araf, araf nag ñu ngi ko jële ci liif. Liif mi jiitu nag, liif ñu jële ko ci tomb bi nga xëy ni mooy tomb boobu nga xëy ni mooy tomb bi ci bismillahi rahmaani rahim, te boo ko toppee ci wax ju sori mooy dellu ci nuun wal xalami wa maa yastaruun. Nuun googee wal xalami tomb ba ca xaaf ga laa ne bu ñu ko toppee mooy dil ci nekkaat ci biir bismillahi rahmaani rahim. Waaye leeral loolu nag du nekk lu fi xej, waaye araf daal mooy ubbi wax.
Te araf ñi ngi ko jële ci alif, alif nag ñi ngi ko jële ci tomb nuun go, tomb googu nga xam moo newoon ci nuun, te tomb ga ñu toxal ko indi ko ci xaafu nuun wal qalami wa maa yasturuun. Mu ne loolu secret Yàlla mi nga xam ne moo bind te mooy ku kowe, nga xam ne lu muy dogal danaa nekkal rek loola nekk, te amul nu mu koy defe, amul lu mu cay préparé, nu mu koy waaje, da koy def rek na mu ko bëggee, mu sotti na mu ko bëggee. Mooy aji bind bindeef yi, moo xam liy nekk ba kere ñuy tukkal jamono bi, xam la nekkan bu yàgg, dara du ko ump moom Yàlla. Yàlla buur bu màgg la, muy waxanteeg yonentam bu tedd bi ci téere bu tedd boobu di Alxuraan, ñu toftalee ko ci araf yooyu, mu ni ko iqra bismi rabbika lazi xalaqa, xalaqal insaana min alaq. Kon boo gisee saar wi jëkk a wàcc ci yonent bi, ñuy wax ko ni ko jàngal, kon jàngal ji ñu ko jëkk a wax dina tegtale ni képp ku di jullit da ngaa war a jàng. Bi nga xamee ni jàng nag dafay jëriñ, sëriñ bi nga xam ni dafay dimbali jaam ñi, moom mu xam ni ñëpp duñu bokk man Alxuraan, mu jël mbuuti Alxuraan ak mbuuti turi Yàlla yi def ko ci ay xasiida, xasiida yu baree baree bare. Xanaa lu murit sàggan sàggan, bu ferul woon ijjit dina fexe ba mokkal wenn bayit, bayit woowu man koo ram balaa sëriñ bee dikk. Bu sëriñ bi dikkee dolli ko yeneen xiiwal feneen. Mu ni loolu moo tax nag sëriñ bi ni ci loolu la sukkandikoo ci saar wi jëkk a wàcc ci yonent bi. Dafay gis saar bi mu ko xoolee dañu ko ne jàngal, mu xam ne kon jàng lu am njëriñ la. Mu ne xam-xamu araf nag xam-xam bu màgg la, te ñi ñaw ba xam ko xam gu wér ñu néew lañu. Sëriñ Tuubaa mi nga xëy moom la ñu xamal tey ak ëllëg, te moom loo ko Alxuraan ak secret, mu moom ñetti wax yi am njëriñ, muy Alxuraan waxi Yàlla, ak hadiisu sarif, muy hadiis yi yonent bi wax ci làmmiñu boppam déggee ko ci Alxuraan, ak hadiisul xudsi, muy hadiis bi nga xam ni ba mu riñaanee dem ca Yàlla, ci foofu ñuy wax bismillahi rahmaani rahim, wa najmi isaa hawaa maa dalla saahibukum wa maa xawaa wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa, allamahu shadiidul quwaa zu mirratin fastawa bil ufuqil a'laa summa danaa fatadallaa fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa. Waaw, ba mu demee foofee nag, lam fa waxanteeg moom, mu ni loolee boo ko seetee day aju ci njëriñul jàng ba tey, ndax yonent boobu ba mu fa demee lañ fa waxanteeg moom nag mooy hadiisul xudsi. Kon hadiisu sarif mooy li yonent bi waxal boppam dégg ko ci Alxuraan. Hadiisul xudsi nag mooy li nga xam ni yonent bi moo ko waxanteeg Yàlla, Jibril nekku fa. Ndax bu fekkan ni Alxuraan rek la, Jibril day dal di nekk sëriñub yonent bi, ndax Alxuraan dañu ko wàcce ci baytul izzati jox ko Jibril, ba mu ko fa indee mu di ko wàcce pari aaya di ko yët yonent bi ci 23 at. Muy wala yaatuunaka bi masalin illaa ji'naaka bil haqq wa ahsana tafsira. Ñu ni nag bu Yàlla bi yemee foofu nag, li ñëw ci yonent bi lépp ci xam-xam Jibril indil ko ko, kon Jibril dina doonub sëriñam, te bi dafay gën ji mbindeef, kenn wërta doonub sëriñam. Yàlla ni ko coppete ci kaw suuf, yóbbu ko ba mu toog ci péey ya, mu wax ak moom la mu wax ak moom, ndax fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa la wax. Mu wax ak moom la mu wax ak moom, lam fa waxanteeg moom nag, loolee mooy hadiisul xudsi yi. Ñetti wax yooyu nag Sëriñ Tuubaa ne Alxuraan ji ñuy jàng mu tudd Furqaan, wala hadiisu sarif li yonent bi dégg ci Alxuraan génne ko, wala hadiisul xudsi mooy lam waxanteeg Yàlla ba mu demee ci péey ba, ne ñetti secret yooyu daal teg nañu ko ci sama loxo, ma def ko ci xasida yi. Nee na xasida gi ma ci gën a fonk nag ngeen war koy jàng mooy raaya bi may bëgg a waxtaane. Sëriñ bi ni nafa ani wa biya yanfahul wara, wali yaxaada bi nabii suwara, uhiinu kulla muslimin wa muslima, wala ulaaxi dararan min zalama. Nafa ani naafihu nafhan faaxa, waxat maha an juhjuhi nifaaxa, allamani xawalani mawlaaya, wa bi yadi wa durra saanal aaya, wa bi yadi wa sidra saanal aaya, loo xitaabi ama balsasin la daa buqhati lati tuniirul balada. Sëriñ bi dafa wax ci ñeenti bayit yooyu wala juróom, mu ni nafa ani wa biya yanfahul wara, Yàlla miy jëriñe man la jëriñ. Mu ni nag keneen ku bëgg a jëriñu na jaar fi yow, man la Yàlla jëflenteel, man nag man ngeen war a jëflenteel. Waaw, nafa ani jëriñ na ma moom Yàlla, wa biya ci man Sëriñ Tuubaa nag yanfahul wara lay jëriñe ku ñu bind. Ne boo ko yëgee, boo ko yëgul, boo jëriñoo fii nga jaar. Mu ni wali yaxaada bi nabi su wara, maanaam waxaada womat na moom Yàlla su war a saar ya lii ñeel ma man Sëriñ Tuubaa bi nabi ci daraja yonent bi ñu tànn. Ne yonent bi ci barke yonent bi ak ci darajaam womat nañu secret saari Alxuraan yi jox ma ko. Bi ñu ma ko joxee, ma seet ko, taj ko, def ko ay araf, araf yooyu ma def ko ay bayit muy xasida yi ñuy jàng. Mu ni nafa ani naafihu nafhan faaxa, aji jëriñ ji jëriñ na ma njëriñ loo xay lu kowe la, te waxat maxaa far na nifaaxa naafiq an juh juhi ci muy am fu mu toog ci sama dënn. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni far nañu naafiq ba amul fu muy war a toog ci sama dënn. Waxul ni far nañu naafiq ci sama dënn, ndax dik nekku fi woon bañ di ko fi dindi. Dani far nañu amul naafiq fu muy war a mën a toog ci sama jëm, maanaam naafiq amul place ci man.
Lépp lu ma wax dëgg la, na ma ko waxee la amee. Wax na ci benn téere ni wa huwa la si jaala maa katabtu kama katabtuhu wa maa kasabtu. Yàlla def na lu ma bind naa ko binde la mel, lu ma waxit naa ko waxee la mel, Yàlla na la neex, waaye loolu la Yàlla dogal. Mu ni nag Yàlla mi def loolu de, xàlla ma nii xawala nii mawlaaya wa bi yaddi wa sidra saanal aaya. Mu ne xàlla ma nii xamal na ma moom Yàlla, xawala nii te musal na ma la jara mus moom Yàlla. Mawlaaya sama borom mooma xamal, mooma musal. Wa bi yaddi wa sidra saanal aaya, ne Alxuraan jooju wàccan ci Sayyidina Muhammad, sama loxo bopp bi man Sëriñ Tuubaa ak sama dënn bii ko ëmb ne ñoo ñoŋal Alxuraan, dogon ko nag man ba tey Alxuraan genn. Te loolu boo ko seetee da nga ciy gis tegtal bu ndax Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ni moo fi nekk di toppatoo Alxuraan ba wutal ko kërug Alxuraan, te loolu Sëriñ Tuubaa waxan ko bu yàgg ni bil Mustafa lii bànnaal xuduusu madrasatan bihaa yasuulul asa wal jahlu wal kabadu. Sëriñ bi bind na ci téere bi ñuy wax laqad jaakum bu yàgg, ba mu ko bindee ak léegi yàgg na, ëpp na 50 at. Mu ni fii ci Touba dañu fi def université boo xam ni ak dencukaayu téere boo xam ni lépp loo xam ni lëj la ci Sénégal fii lay lijjantikoo, lépp lu diw lënt fii lay leere, lépp lu dug yàqu fii lay defaroo, képp ku bëgg a texe fii nga koy amee. Loolu sëriñ bi bind na ko bu yàgg. Sëriñ boobu nag dafay kiimaan, ndax sa nurihim ayatina fil afaaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Boo seetee laaya ji ci Sayyidina Muhammad la wàccan, waaye boo yëree laaya ja jagleele ko ko yemale ko fa, doo dégg Alxuraan, te kon da ngay dal di juum. Ndax Yàlla dafa wax ni dinaa leen won ci sama Alxuraan ji, maanaam dinaa leen won samay kiimaan man Yàlla ci gox yi, dinaa leen won sama kiimaan ci seen jëmmi bopp ba mu leer leen naññ ni Yàlla rek mooy dëgg. Sëriñ bi ni nag kiimaan googu du lu ñuy jagleel rek ci yonent bi rek. Haasihi l iradatu la taxtasu bi qarnin duna qarnin, bal la budda an yara Allahu ibada ahla kulli qarnin min al ayati ma yubayinu lahum annahu la ilaha illa huwa wa arsala rusulahu wa hum sadiquuna fi risala. Wa min ahsami ayati llahi seykhul xadim, wa ayata ayatin asdaqu aw ahsamu aw akbaru min kawni seykhul xadim aya. Naaw mu ni bi Yàlla nee ci Alxuraan dinaa leen man samay kiimaan man Yàlla ci gox yi, maanaam fu ngeen dem di ngeen fa gis lu leen tegtal ni Yàlla rek mooy buur te Yàlla rek mooy dëgg. Dinaa leen won ci sama Alxuraan tegtal yu kiimaane yoo xam di ngeen ci xame ni Yàlla mooy dëgg. Dinaa leen won ay tegtal yu leer yu leen biral ni Yàlla mooy buurub dëgg. Mu wàcce ko ci Seydina Muhammad, yonent bi di feeñal ay kiimaan. May nag bu fekkee Serigne Touba du kiimaan, kon kiimaan wàccul ci kaw suuf. Ndax Serigne Touba ci boppam li ko Yàlla dénk ci mbóoti Alxuraan, gisuñu kenn ku mu ko dénk ginnaaw bu yonent yi jàllee. Te dem na ba yàgg sax mu ni sahadani tuluu samsin fi nafar ila nujuumi fi samaai wal xamar. Sëriñ bi dem na ba yàgg mu fëgg dënn ba ni yonent yi lim bi bari bari bari, ñi ci des dongo rek kenn rek laa ci teg dënn muy Seydina Muhammad, waaye ñi ci des ñëpp jàll naa leen. Wax ji ma wax ju rëy la, dama ni sahadani tuluu samsin fi nasar ila nujuumi fi samaai wal xamar. Sëriñ Tuubaa dañuy 100,000 ak 20,000 ak 4000 ci ay yonent la Yàlla bind, waaye 100,000 yooyu ak 20,000 ak 4000 yëpp boo génnee kenn ci des yëpp maa leen ëpp may ci Yàlla. Boo ko seetee ci bayit bi, sahaadanii la wax, dëdduloo na ma tuluu samsin fenku jant, maanaam dëddu na fenku jant, dëdduloo na ma fi nasari ci xool ila samaay ci asamaaw. Waaw, ani sahaadanii tuluu samsin fi nasar ila nujuumi fi samaay wal xamar la wax. Dani jant bii fenk ci kaw asamaan si tax na man dootuma xool biddiw yi te xoolatuma weer wi. Wax ji ma wax laay leeral de, ndax sëriñ bi moo ko bindal ci téere bu ñuy wax sirul abajadiya, mu wax ni jant bi fenk na, mu nekkiraal ko nag ni tuluu samsin fenkuk jant, te wutalu ko marifa, maanaam defalul jant bi, maanaam wutalu ko liif ak laam. Xanaa ni sa tuluu samsin rek mu bañ a am liif ak laam, wutalu ko maarifa. Mu ni jant fenk na, kon xoolatuma biddiw yi, xoolatuma weer wi. Weer weeg biddiw yi moom mu wutal ko liif ak laam muy maarifa, li ñuy wax maarifa ci nëw. Te maarifa mooy lu ñuy xam, koo xëy boo ko waxee rek dañu koy xam, dañu koy wutal liif ak laam. Nakira nag mooy lu ñu xamul, kon dañu koy wut, dañu koy xañ liif ak laam. Mun nag jant bi feeñu na ma, wutalul jant bi liif ak laam, mu mel ni lu ñu fat. Mu ne weer wi xoolatuma ko, xooluma biddiw yi, wutal leen liif ak laam, mu mel ni ñu ñu xam. Te nee na jant bële la ñu war a xam, ne haqiqatu sirrul muhammadiya lay wax, dëgg dëgg jëmmi leeru yonent bi la ni feeñu na ma ba dar ci sama dënn, tàkk ci sama xol ba yegg ci yut himu nii rabbi wa yusqini bi quwwati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lekkatuma, naanatuma, fees naa dell ci leeri yonent bi, ku dul yonent Yàlla Muhammad maa la ëpp doole ci Yàlla. Kon xoolatuma biddiw yi, xoolatuma weer wi. Biddiw yi sëriñ bi lim ci jublu mooy 100,000 ak 20,004. Weer wi lu mu ci jublu mooy xut bu samaan ci bépp jamono benn lay doon.
Xutbu samaan bu mas a wàcc jamono, Sëriñ Tuubaa ne maa la ëpp doole ci Yàlla. Ne yonent yi li ñuy bari bari, kenn ku ci ne maa la gën a xeej ci yonent bi, te los di am fayes koy amee. Kon ma ni xoolatuma kenn ku dul Seydina Muhammad, ku dul moom maa la ëpp doole ci Yàlla. Loolu sëriñ bi bind. Mu ne kon ki wax wax boobu kenn du mën a nekk kiimaan gu gën a kiimaane. Da ngeen ba def ko fii ci taabal yi waay. Genn kiimaan gu gën a kiimaane sëriñ bi wax wax ju mel noonu, te wax jooju waxu ko rek sànni, dafa jëf lu ko lu seede wax ja. Kasawta kama at hamta sal huri jaayihan wa min kabli xallasta yaa xayra man fakka. Mu waxaat ne ashabta huri ashabta ayi kamalta rahyi kal kubaraayi. Mu ne kasawta wodd nga sal hur yi boroom rafle, kama at xamta noonu nga leele jaayihan aji xiif. Fekk nga ku rafle woon lool nga wodd ko, fekk nga ku xiifoon lool nga jox ko mu lekk ba mu rekk, yow Yàlla yaa baax. Loolu sëriñ bi waxin la, sëriñ bi raflewul, xiiful, marul, waaye dani fekk naa réew mi rafle lool lislaam, ma liggéeyal lislaam ba mu wodd mbubb, kon Yàlla wodd nga mbubb mu fu ñu ko raflee woon. Lislaam bu sell fekk naa mu rafle fi lool, maa wodd lislaam mbubbam. Mu ne xiifoon na lool it maa ko jox mu lekk ba rek. Te waxal sa min kablihi yaa xayra man fàkka. Kon li ñuy déggal wax ji, waxal sa xet li nga ko min kablihi ca jéngam ba, yaa xayra man fàkka, yow ngën ji aji ci daj yi jéng. Maanaam alxuraan bi nga xam ni mooy waxe yonent bi ak lislaam gi nga xam ne mooy toolub Yàlla, ne ñaar yooyu fekk naa leen ñu nekk ci ab jéng. Maanaam li leen def ci jéng mooy doxaluñu leen nañu ko war a doxale, utilisé wuñu ko nañu ko war a doxale. Maanaam dekk naa ci yoo xam ne atte ya nungu ko, te sart yoo xam ne nunguwu ko, man maa delloo si alxuraan ba yeesal ko ba mu mel na mu melan, ma génne atte ya leeral ko, tas ko ciy téere. Ka nga xam ne mooy noon bi doon dal ci alxuraan, ma dankali ko moom ba jële ko fi, ne ñu ne ma fu sa diine yem, tubaab yi ni ko ay na tabluxu tariixatu ko, fu sa tariixa yem, ñu jàpp ku dul moom, mu ne ay su tatluxu sams, fu jant bi tiim sama taalibe la. Mu ne ko am jàmm ci lislaam bu jëy liggéey maa tax. Léegi nag li ma war a wax sax ci discours bi dama koo gàttal, ndax noonu la ko gaañu bëggee, ndax guddi gi dem lu sori, moo tax da baare naa ci juróom-benn kayit yoo xam ni dama cee war a na leeral arafu raa wi nga xam ni moom la sëriñ bi ni xal bii la woo fi hitaabil jismi takraaru, maanaam mu ni xal bii rek ba noppi ni takraaru, jëkk a tudd xaaf dal di indi ñaari raa ci genn wàllu bayit wi. Li waral loolu, indi woon naa ci lu mat juróom-benn kayit ngir bëgg a leeral arafu raa, ndax laata Yàlla bind dara arafu raa la jëkk a bind. Sëriñ bi ne arafu raa wi Yàlla jëkk a bind, dénk ko mboolem secret lu ñuy bind, moom laay jël def ko ci raaye bi, ku ko jàng secret lu ñuy bind nekk ci yow. Sëriñ boobu la ñuy bëgg a jublu ci xasidaam googu, xasidaam gu tedd googu, ndax sëriñ bi nee na alquran ummul xasaidi wal xasaidu labanun wal quraau rudaun. Nee na alquran mooy ndey sama xasida yi, xasida yi nag kon doom lañu, doom ji nag maanaam xasida yi kon alquran ay seen ndey. Nee na xasida yi mooy soow mi nga xam ne mooy jóge ci ndey ji. Nee ñi jàng xasida yi nag ñoo nàmp soow mi. Nee saa boo jàngee sama xasida rek yaa ngi nàmp soowum alquran. Nee na moo tax kiy jàng sama xasida lu mu dogu Yàlla def, kiy jàng ay xasidaam lu mu dogu Yàlla def ko, ndax soowum alquran moom ngay lekk, moom ngay naan. Mu ne arafu raa woowu nga xam ni moo jëkk lu Yàlla bind, lépp lu muy bind, rahmati sabaxat xadabi la jëkk a bind. Mu ni ci la sëriñ bi jël araf woowu boole ko arafu xaaf, boole ko nag di ko liggéey, def ko raagi, di ko daaneele ba liggéey ci téere boobu, muy téere boobu ñu tuddee raaya. Mu tudd ci yonent bi ba mu jeex ab ay xiseem, tudd ci xisey Ababacar ak Omar ak Ousmane ak Aliyu, muy xulafaa u rasidoona. Sëriñ bi nag xasida gi ni mu ko waxee ci tarjumaanam: bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri qadimihi wa sallama tasliman. Awnaka ya muhin wa bika nasta'inu. Alhamdulillahi wahda, wa salatu wa salaamu ala man la nabiyya ba'da. Amma ba'du, fa aasihi saadatul muridina fi amdaahi xayril mursalina, alayhi wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaaman min Allahi min rabbil alamina, nakunu biha min akramil xaadimina, wa hiya li abdillahi taala wa xadimi rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam, Muhammad ibn Muhammad ibn Habibillahi, hafizahu Allahu taala fi daarayni wa waffaqahu wa tawallahu dawanaha fi maskanihi Tuuba, arasa Allahu taala bi jaayi mamduhi sallallahu taala alayhi wa sallam, ama 311 min hijrati man lam yuskunil mudawwinu fi maskanihi zalika ila li ibadatillahi taala subhanahu bi xidmatihi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Mi ngi tudd Yàlla, di julli ci yonent bi nga xam ni mooy sangu bindeef yi, Sayyidina Muhammad, ak ñoñam ak i saabaam. Mu ni mi ngi sàkku ndimbal ci Yàlla mi nga xam ni mooy boroom ndimbal. Ci Yàlla la ñuy sàkkoo ndimbal. Alhamdulillahi wahdahu, ni mu ngi sant Yàlla mi nga xam ni mooy cant. Alhamdu, mboolem xaaj cant yépp, lillahi, aji sax la ñeel Yàlla, wahdahu, moom dong. Wasalaatu wasalaamu, xiiwal gu lëkkaloo ku mucc, ala man Yàlla nekk ci ka xay laa nabiyya ba'dahu, yonent amul ginnaawam. Mu ni faasi lii saadatul muridina, mooy texeeg murid yi. Mu ni xasida gi mooy texeeg murid yi. Fii amdaahi xayril mursalina, ñu teg ko ci tagg gën ji mbindeef, ngën ji ku ñu yónni. Ali Yàlla nekk ci moom, wa ala alihi wa sahbihi, ak ñooyam ak i saabaam. Salaatun wa salaam, xiiwal gu ànd ak mucc, min rabbil alamina, tukkee ci Yàlla mi borom bindeef yi. Mu ni nakunu boobu dina nekk bihaa ci moom min akramil xaadimina, ci gën jaa teddi liggéeykat yi. Waaye moom nag li abdillahi taala wa xadimi rasulihi, nee ko liggéey Abdullahi la tudde boppam, wa xadimi rasulillahi. Nee na jaamu bi Yàlla la tudde boppam, di jëwriñ yonent bi ci toolub lislaam. Muhammad ibnu Muhammad ibnu Abibillahi. Mu ne afisahu llahu taala fi daarayni wa wafaqahu wa tawallahu. Mu ni Yàlla wattu na ko ci àdduna ak àllaaxira te dëppale na ko ngërëmam te méngoo na moom, méngoo na ak moom. Maanaam afisahu llahu, Yàlla wattu na ko moom sëriñ bi ci ñaari kër yi te méngoo na ay mbiram. Waxuma ni afisahu Yàlla na ko wattu, ndax sëriñ bi ne lu ma bind rek wér na ba noppi. Bul ni Yàlla na def nangam, defal nañu ma ko ba noppi la. Defal nag léegi wàccal joo gis jaala la. Mu ni mi ngi dëkk ci dëkk bu ñuy wax Tuubaa nag, muy dëkk boo xay Yàllaa koy sàmmal boppam ci darajay kii ñuy tagg ci téere bi. Mu ni téere bi atum 1313 ci la ko defar ca gàddaayu yonent bi nga xam ni moo ko digal mu dëkk fii ci Tuubaa ngir xettali jaam yi. Xasida googu nag mi ngi tàmbalee ci xal bii lahu fi hitaabil jismi takraaru li annahu lil huda wa nuuri jarraaru. Ndax Yàllaa ni minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nuhiidukum wa minhaa nuxrijukum taaratan uxraa, li anna al jasada maxluuqun min tiin, min tiini amain masnuun, kama qaala taala inna xalaqna al insana min salsaalin kal faxiir. Wa amma ruuhu fa maxluuqun fi l aalami al hulwi rafihi jisman wa maanan li kawnihi maalan lil mala'i al ahla min al arwaa'i al muqaddasati min al malaa'ikati al aarifati min al malaa'ikati wal anbiyaa. Summa ahbata wa udiha fi haazal haykali liyastakmila fiihi saadatuhu bil fi'li wa saqaawatuhu ala tarki ma umira bihi ala ma asala lahu fi hilmi xaaliqihi bil fi'li. Qaala seyxu allamani, qaala seyxu hilmi hilmun laa tura fil kutubi bal jaani mimman amaani bi kutubi saqaani al baatinu min miyaa'ihi alxaa'ibaatu fustu fi rawaa'ihi saribtu min miyaa'i nuurillaahi wa qadrillahu bi fadlillahi bi'tu kufuuran maa sirkin wa fusuuq bi diinina al islaami xusnu rib asuuq asla saayiri wa baatini maa man lil hida bila silaahin qama ujuruhum law habadu li wusilat bila imtihan min rabbina fa wasalat lam yaku saa li xayri lam yaku mislu saa li xayri wala yura li xayri farra man taxawala. Sëriñ bi xal bi lahu fi taabil jismi takraaru li annahu lil huda wa nuuri jarraaru. Ndax Yàlla dani minha xalaqnaakum wa fiha nuhiidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxraa. Yàlla ne ci suuf laa leen bindan, ci suuf laa leen di delloo, te suuf laa leen di laajaat. Mu ne nag yaram dañu koo bind ci suuf, ci banit, ndax innaa xalaqnal insaana min salsaalin kal faxiir. Yàlla moo wax ni nit maa ngi ko bind ci banit. Bi mu ko bindee ci banit ba mu yegg, mu tër jëmm ja ba mu yegg nag, mu jëli ruu ca leeri boppam ya def ko ci jëmm ja. Sëñ bi ni ruu nag dafa bokkul ci jëmm ji, dañu ko koo dénk rek mu nekk fi, ndax ñu ngi ko jële ci pays yu kowee. Yaram nag ñu bindee ko ci suuf, muy ci barab yu suufe yi. Ruu nag fa mu dëkk rek la bëgg a dellu, ndax fu sell la te kowe na, moo tax jëf ju kowe rek la xam, ndax mooy malaayika yi fa ñu dëkk, te ñoom dañuy ñu Yàlla xamal boppam, def leen ñu sell, di ñu xam ne dañu leen di bind ci leer, ci leer lañu leen bind, duñu lekk, duñu naan, duñu dem àll ba, duñu gaanuwaay, te duñu góor, duñu jigéen. Ñoom daal Yàlla da leen a bind ci melo yu kiimaane ñuy jaamu seen borom. Nee na foofee ñu nekk ci pays yooyu fa la Yàlla jële ruu nag dénk ko yaram nag. Ne bi ñu ko dénkee yaram nag, nee na ci yaram bi ñu ko dénk nag ci la ruu gi texee, ci la ruu gi texee dee. Nee na ndax yaram wi moom lu bon la xam, ndax ci suuf la ñu ko bind. Ruu gi nag lu baax la xam, ndax ci kaw la ñu ko bind. Nee na ruu googu nag fi ñu ko def tëj ko ci kaso mu nekk ci yaram wi nag, ndax yaram wi tilim la xam. Nee na ma yër ba yàgg ma xam ni seen ruu yi wopp na ci seen yaram yi, bu ñu leen ko fajalul Dina yàqule. Moo tax ma liggéeyal leen téere boo xam ni ku koy jàng mu nekk sa texe, muy raye bii. Mu ni saqaaniyal baatinu min miyaa'ihi alxaa'ibaati fustu fi rawaa'ihi. Kon bu nee xal bii sama xol la woo ñeel na ko takraaru ak baamu fii xitaabil jismi ci yedd yaram wi. Mu ne xol bi fu mu toll mi ngi yedd yaram wi, bu subaa muy yedd yaram wi, bu ngoonee muy yedd yaram wi. Li annahu ngir xol bi jërraaru kuy xëccu la lin hudaa jëm ci jub wa nóori akuk leer. Nee na xol bi moom ci jub akuk leer la bëgg a dem, ndax ca kaw la ñu bindee woon ruu mi ma àndal, te ruu ñu ngi ko bindee ca kaw ma ni mu di leer googu ak jub googu ak sell googu, xamul tilim. Yaram wii nag ñu bind ko ci suuf ak tilim ak tax, xamul kaw ga mu jógee. Moo tax nag ruu gi fii mu nekk dafa mel ni ku nekk ci kaso nag, moo tax muy xëccu bëgg a dellu fa mu nekkan nag. Sëriñ bi ni man mi nga xam ne nag xilmi xilmun laa turaa fil kutubi, sama xam-xam xam-xam buñ dul fekk ci téere yi la, damaa dikke jóge ca Yàlla ma nga xam ne moo mën a bindal ma bind. Nee na maa xam nu ñuy mën a dimbalee jaam ci araf yooyu, ma jël araf yooyu liggéey ko liggéey goo xam ne gii ci barke bi yonent bi ku koy jàng dina nekk sa texe, muy raye bi. Mu ne saqaani yal baatinu min miyaa'ihi alxaa'ibaati fustu fi rawaa'ihi. Saqaani ya nandal na ma albaatinu aji baatini ja min miyaa'ihi ca leeram ca ndoxam yi sell ya, alxaa'ibaati ya di fàddu, fustu làqu naa mi fi rawaa'ihi ca mandal nga, maanaam man dinaa ci leeri Yàlla yi, leeri Yàlla ya nga yu fàddu la kenn tegu ko bët. Man Sëriñ Tuubaa ci la ma Yàlla duy ba ma fees. Moo tax xam-xam bi may génne nekku xam-xam boo xam ne day génne ci ay këyit ngeen di ko gis, wala muy génne ci ay téere. Maa ngi koy jële ci pays Yàlla ya di ci liggéey ay téere yoo xam mu nekk seenu texe. Mu ni sarabtu min miyaa'i nuurillaahi, man mii defar téere yi damaa naan ci ndoxi leeri Yàlla ya. Waxaadani laahu bi fadlillaahi, Yàlla ci baaxu Yàlla moo ma womat, kenn bokkul foofu. Mu ni Yàllaa ko womatal boppam, jox ko géeji leer ya mu naan ca. Ba mu ca mandee nag ne ci lay liggéey araf yi muy liggéey nag di ko joxe di ci warlu nit ñi ak texe. Mu ni kon biitu kufóoran maa sirkin wa fusoo, man mi ko def damaa jaay kéefër, jaay bokkaale, jaay lépp lu génn topp Yàlla bi di al islam, ma jënde ko lislaam donc. Kon xes su làq naa di pa suux, maanaam tonoy marché. Nee na marché bi benn la, ne li ñuy dugg ci àdduna defe ni marché lu tuddul marché, marché ba mooy àllaaxira, waaye nee na booba marché de man dong maa fa bénéficié. Mu ni Yàlla mi ma may loolu, asla zahiri wa baatini maha man lii bi la man lil hidaa bi la silayin xamaa. Yàlla yéwénal la sama saayir man sëriñ bi, yéwénal la it sama baatin, te notal na ma samay noon, te not gi àndul ak gàddaay, maanaam àndul ak gànnaay. Yàlla notal na ma samay noon te yoruma jaasi, yoruma fital, yoruma ay bomb, yoruma taalibe bu may dimbali, yoruma xarit bu may àndal, yoruma kenn ku ma jàppale, man dong ak ñoom ba ma not leen. Nee na Yàlla moo dimbalee loolu ci barke Alxuraan ak leer yi ma naan. Man ku naanu leer yi boo dajee tubaab bi mu dal lay alak fisaase. Mun nag ujuruhum law habadu lii wusilat bilantihan min rabbina fa wasalat, lam yakku saa lam yakku mislu saa li xëyriya wala yuraa li xëyri farraman taxawala. Sëriñ bi ni yoolu képp koo xam ni kii da nga di ab yéefar wa ilaa nga di ab nasaraan, kër gu ñu la bindal muy këru àjjana, man Sëriñ Tuubaa la ñu koy jox. Loolu Sëriñ Abdou Lahad wax na leen ko ci màggal gi mu leen doon wax, mun leen ba ko Yàlla ne ci làmmiñu yonent bi kër yooyu nga xam ne tubaab yi la doon sonal am nañu ko ca àjjana, kër yooyu jox naa la ko. Sëriñ bi ni ko jomb naa di fayee sama taalibe bi kër goo xam ne taxuma woon ñu bindal ko ko. Sëriñ bi moo ko bind ni mbaa sëriñ bi moo ko bind moo ne ujuruhum law habadu lii wusilat bilantihan min rabbina fa wasalat. Nee na kër yooyu rafaatal nañu ma ko, waaye nag du lu may rafaatale taalibe yi, leneen laa leen di jox, ndax jomb naa leen di jox kër goo xam ne gii dugg taxu woon ñu bind ko. Mu ne lam yàkku saa, mu ne lam yàkku mislu saa li xëyriya. Nee na loolu nag kenn amu ko, du nekk ñeel kenn ku dul man, wala yakkoon te dootu nekk ñeel kenn ku dul man. Nee na jekki ba yàgg ñuy nungu këri jàmbur di la jox, nee ngay taamu kër goo war a dugal sa waa kër ci àjjana. Nee kenn kenn mësu am loolu ku dul man, te keneen dootu ko am ku dul man Sëriñ Tuubaa. Lam yàkku mislu saa li xëyriya wala yakunu li xëyri, lam yàkku mislu saa li xëyriya wala yuraa li xëyri farraman taxawala. Mu ni wax bii ma wax kenn mësu koo am kurul man, kenn mësu koo ñemee wax kurul man, kenn mësu koo sañ a wax it kurul man. Jekki ba yàgg ay kër yéefar yépp ya ñu war a doon ca àjjana nga ñu rafaatale la ko, te kër yooyee doo ko jox sa waa kër, ndax xam nga fa nga leen di dalal ba noppi, xanaa ñeneen nga koy dimbalee. Ne loolu kenn mësu koo am kurul man, te keneen dootu ko am kurul man. Te nee na jàng na ci Alxuraan moom mi ko wax, mu ni Yàlla ne law taxawala alayna ba'da laxaawili la axasna minhu bil yamini suma la xataxna minhu watiina. Yonent bi ci boppam Yàlla da ko wax ni bu ma waxalan benn baat boo xam ne waxuma ko, wala ma waxal ma genn kàddu goo xëy waxuma ko, man Yàlla dinaa ni nit ci loxom di jooram xëcc ko ba ma dagg ba mu ñëw ci man, ma dagg buumu xolam. Mu ni kon man Sëriñ Tuubaa mi wax wax ji xam naa wax lu nekkul lan la fa Yàlla, lii ma wax moo nekk.
Mooy sama taalibe kay, kër yéefar yooyu sax du ma leen ci yóbbu, kër yi ma leen di yóbbu yu gën a tedd yooyu lay doon. Ne loolu.